Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Ziar naa leen sama gaay yi. Lii benn sàcc la woon bu gaay yi jàppoon fii ci banlieue bu Dakar, mu doon xew-xew bu doyoon waar bu yéeme yéeme yéeme, ndax sàcc bi dafa duggoon ci benn bitik doon sàcc, jotoon na fa sax teg loxo benn somu xaalis bu xaw a takku lool. Waaye nag lu doy waar a doy waar moo ko ci mujjee fekk, ndax sàcc bi dañ ko mujjee yuuxoo sàcc yi, waa koñ bi yëpp génn ak képp ku nekkoon ci kaw tali bi, ñu daldi nag daw songu sàcc bi, daldi koy jàpp ci anam yu doy waar a doy waar. Ci noonu nag bi nga xamante ni gars yi jàpp nañ sàcc bi ci bitig bi, sàcc bi nag amul lenn lu muy miim, ndax dañ koo jàpp loxo ci poos, mu doon mbir mu doy waar a doy waar. Ci noonu nag waa koñ bi yépp daw, ndax kenn amul benn yërmande ci sàcc bi. Waaye sàcc bi lu doy waar lañ ko def mooy dañoo fexe ba jàpp ko, yor ko, dox ak moom ba ci poto lampe bi nga xamante ni moo nekk ci bopp koñ bi, ñu daal di koy jàpp, daal di koy yeewu ci anam yu méttee méttee métti. Léegi nag li ci gën a doy waar mooy sàcc bi ful moo ko wër, ñii di jël xeer di ko ko sànni, ñii di ut ay yet di ko dóor. Waa koñ bi xaleek ñëpp, léeg-léeg sax nga gis ko daw ak birig sax daal di ko koy dóor. Mu doon anam yu méttee méttee métti. Sàcc bi daal lépp loo xalaat ci ay metit ak ay coono mu ngi koy daj ci moment yi, mu ngi yuuxu yuuxu yu tara tara tar ba foo toll di dégg baatam. Waaye nag nit ñi amul benn yërmande boo xamante ni am nañ ko ci bii sàcc, ndax dañ koo jàpp loxo ci poos. Ba loolu amee nag mu doon mbir mu doy waar a doy waar a doy waar, ndax moment yooyu kenn mënul dimbali sàcc bi. Waaye nag doon na mbir mu yéeme yéeme, ndax sàcc bi foofu mu tollu jafe na sax pour nga àgg fa, ndax li ko wër ci nit dañoo bari lool, te nag ñu ngi koy def ay mitital yu méttee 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 métti. Ci noonu nag bañ ko jàppee noonu di ko dóor ci anam yu méttee métti yooyu, ndeke sàcc bi ci poto lampe bi nga xamante ni fa lañ ko takk ci buntu kër chef de quartier bi la. Ci noonu nag ba dóor yi méttee ba yuuxu yi gën a tar, ci la am soxna soo xam ni ci kaw balcon la tollu, daal di sëgg gis sàcc bi mitital yu tar yooyu ñu koy mitital, mu daal di woo chef de quartier bi, daal di ko koy xamal. Ci noonu nag ci la chef de quartier bi ñëwee gis anam yu méttee métti yooyu, ci la fexee nag ba nit ñi daal di dal, ñu daal di bàyyi sàcc bi. Segam ñoom li sàcc bi sàccoon mujjul raw, jot nañ ci, mu ni leen nag kon bàyyi leen sàcc bi. Ci noonu nag soxna si nga xamante ni moo tiimoon sàcc bi daal di ñëw gis sàcc bi ci anam yu tar yooyu ñu ko dóoree, mu daal di ko yërëm lool. Waaye nag soxna si nag ci noonu ci la daal di ubbee benn taxi rek yeb ci sàcc bi jëm ak moom yoonu hôpital. Ci noonu nag ba sàcc bi eggee hôpital, sàcc bi ba muy egg mënatul dara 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 dara. Moo tax ba mu eggee rek li ci nu mu gën a gaawee lañ ko jëlee daal di koy yóbbu urgence. Bañ ko yóbbee urgence nag sàcc bi ñu commencé di ko toppatoo, waaye nag sàcc bi nag sonn na lool. Ci noonu nag ci la ko soxna soosu jëlee en charge bañ commencé di ko toppatoo, waaye nag sàcc bi sonn na lool, ndax jot nañ ko def ay mitital yu méttee méttee métti. Muy mbir mu doy waar a doy waar a doy waar. Ci noonu nag ba sàcc bi bañ ko commencé sampal ay perfusion wag yooyu, mère bi nag fexe nag ba gisee sàcc bi ci anam yooyu. Waaye nag moment yooyu sàcc bi mën naa wax.
Ci la ko laajee: sama doom, lan moo la dugal ci yu metti yi ngay dem di jël alalu jàmbur ba yu toroxal yi di la ci fekk, ak dóor yu metti yi ak xeetu metital yi di la ci fekk? Lan moo waral loolu? Waaye nag ci noonu sàcc bi baatam mënul sax jëm kaw, waaye nag mu ngi def kéemtulaay kàttanam pour wax ak meer bi nga xamante ni moo ko sauvé ci yooyu mu nekkoon ci metital yu tar yooyu. Ci noonu nag ci la ko sàcc bi ne: lii de li ma ci dugal mooy bis bi nga xamante ni sama papa ci lay wàcc liggéey, dafa am ay kàddu yoo xamante ni da ko tegoon ci samay loxo, sasoon ma ko nag ni naa ko matale fii ak may génn àdduna bu ma masa wàcc. Mu ni ko kàddu yooyu mooy: sama waajur dama xamaloon ni ma kat yow mii ak sa ñetti rakk yu góor yi ak kenn ku jigéen kii, bis ni ki tey yow yaay seen baay, te nag ci àddina bëggatuma benn yoon seen bët di xonk, ndax lépp loo xamante ni waroon na ma ci ñoom bis ni ki tey jàppal ni mu gàllu na ci sa loos. Mu ni ko nag na nga góorgóorlu ci àddina ba nga xamante ni ay jàng seeni jàng gi nga leen toppatoo, lépp lu nga xamante ni yittewoo nañ ko ci àddina muy seen dund ak seen lépp, fexeel ba lépp nanga ko matale ci seen kaw. Ci noonu nag nee na boobu mu ngi fekkoon mu ngi jàng métier, waaye nag dafa mujjee bàyyi jàng métier googu mu doon def di mëneebaru. Waaye nag ci jamono jooju mëneebaru bi mu doon def satisfaire ko woon benn yoon, ndax lépp lum ci liggéey yi mënu leen dundal sax, waxuma la ak nag mu leen di fayal seen jàng, war a toppatoo ñi nga xamante ni mooy ay rakkam. Mu daal di bàyyi loolu. Nee na ba mu ko bàyyee dem di lang ci ay kaar, bi muy lang ci kaar liñ koy fay journée matu ko woon dara. Mu def ci soog ñaari yoon, benn bi loxo bi dafa dammoon, beneen bi ci des mu defoon soog jëli ci gaañ-gaañ yu méttee métti, mu doon loo xamante ni juraloon na ko coono yu méttee méttee métti. Ñu ni déeta waaye mu jóge ci loolu doon ambulant. Ci jamono jooju mu doon ambulant wee nag, ambulant bi doxul woon, waaye nag ay mbokkam yu bari dañ daan faral di taseeg moom, xeeboon ko lool ci ambulant boobu mu doon def, te commencé woon na sax di ci gis boppam, waaye nag kerso dugal ko ci lool ndax ay mbokkam dañ ko cay xeeboon. Léegi nag mu jóge ci nag ni xaaral mu dem fa sore sori, commencé nag di jaay café. Affaire yi nag commencé woon di dox, mu commencé di jàppale ay fameem, di leen toppatoo comme ni mu ko bëggee. Waaye nag ba tey ay mbokkam xeeb nañ liggéey boobu nga xamante ni moom la doon def, bañ commencé woon di ko ci baatal, fuñ ko fekk di ko xas di ko yedd, bam découragé woon ci àddina nag. Nga xamante ni bépp xeetu liggéey bu suufee rus na koo def. Te liggéey yooyu nga xamante ni lañ ko xeebal yépp, bu ñu waxantee dëgg, liggéey yooyu nag ay liggéey yu normal la yu baax, képp ku ci mën a jàpp rek mën a suturlu mën nga cee nekk. Waaye nag àddina fii ñu tollu, mbokk moo lay xeebal li ngay liggéey. Ci noonu nag nee na ci la continuer àddinaam di dund ay coono yu tara tara tar, ndax bépp liggéey boo xamante ni mu ngi ciy suturlu mu nekk ci ñu ko koy xeebal. Waaye nag moom amul benn métier bu mu qualifié, te jàngam soriwul, mënul def yenn métier yi. Léegi nag ci la ko xelam ak xalaatam daal di orienté nag, mu commencé di jur lu moomul. Ba loolu kon moo ko yóbbee lii nga xamante ni mooy sàcc gém nekkee, ba toroxal yeeg duma yu metti yi daal di ko ci fekk. Ci noonu nag meer boobu ba mu ko gisee mu wax kàddu yooyu, ci la ko yërëmee ba ni kii de bis bu tanee ginaa ko fexe jël ko ci sama entreprise bii ma yor di ko fay ba keroog muy mën yenn yi ma yokkal ko Salaire am, mu yor salaire bu baax a baax a baax ba nga xamante ni dina mën a satisfaire ay fameem. Waaye ba soxna si sëggee xalaat loolu ba siggi ba yem ci moom rekk, fekk na sàcc bi sedd na guy. Kon Yàlla mi nga xamante ni mooy maye dundu jël na ba kenn sàcc bi. Muy mbir mu doy waar a doy waar a doy waar. Kon nag sama gaay yi, ma leen di laaj, est-ce que ñàkk war na tax nit ki di dugg ci ay sàcc wala muy dugg di def ay yenn yi nga xamante ni jaru ko? Est-ce que ñàkk war na ko yóbbee nit? Ma leen di laaj it, est-ce que sama gaay yi, jaay café wala di mënee bërëg yooyu, est-ce que nit war na koo gàccewoo ci réew mi fii mu toll nga xamante ni loolu ay liggéey la, ay liggéey yu noble, ndax nit lépp lu muy yëngu lu dul sàcc rekk loolu lu baax la. Ma leen di laaj nag sama gaay yi, ngeen wax seen xalaat ci commentaire yi.
Bul fàtte abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.